Dab seen bànneex, Dakar Buzz di def kenn kàttanam ngir gën leen a yombalal seen accès ci suñuy programme lu bees tàkk. Léegi mën ngeen am seen application Dakar Buzz sur Play Store. Waaw keñ, jëlal sa téléphone, dugg Play Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi coono jeex na, nga dal di am sa application Dakar Buzz ci sa biir téléphone, di am rek bépp information boo soxla ci lu ñeel politique, société, people, fait divers ak i ay entretien yu mucc ayib. Yow mu des, dawal gaaw télécharger ji sa application Dakar Buzz sur Play Store.
Waaw, mais ci loolu.
Mais sant Serigne Bamba.
Mais namm naa la.
Bàggal.
Barke Sëñ Saliou. Borom baax la waaye.
Oh.
Waaw.
Kaa leen ngeen toog fële.
Sama waa ji ñëwoon Omar Sakho ñëwoon Balla Gaye mu dubale wi sama waa ji ñëwoon Balla Gaye mu dubale Omar ñëwoon Taalibe Sëñ Basiru ñëwoon Bayu Xaadim ñëwoon Fadel Fadel borom Dakar boy Bayu Mamadou ñëwoon ay waay Balla Gaye de Bayu ñëwoon Taalibe Sëñ Basiru baana Bayu Mamadou Bakk neere ma ñëw bàyyi Mouhamed, bàyyi Mouhamed, bàyyi Mamadou, bàyyi Mouhamed, bàyyi Mamadou, bàyyi Serigne
Juróomi fan la.
Balla Gaye de.
Gaay na nooy, xam nga tey Abdou Thiam dogo na nooy, lu mu nooy doy clavier ba nooy na nooy. Xoolal Baboy, Baboy sunu nawle la. Baboy ngay déplacé wu di ñëw fii nga way fekk fa Balla Gaye. Kenn du yàq xew Balla Gaye. Balla Gaye mag li mu doon jël ay sécurité ñuy puus nit ñi. Tey Baboy dawal affaire Baye Fall. Kon sunu baadoo la, na ñëpp génn, génn leen nii, na ñëpp génn, na ñëpp génn rek. E mas mas, na ñëpp génn rek. Sécurité yi nañ ñu génnal nit ñi rek. Waa Sono may leen ñu rek. Balla Gaye damaa bëgg boo leen koy way ku jàkkaarloo yéen jóg teral leen, man loolu laa ko na ñëpp tuuti rek. Sécurité yi naxante leen ak nit ñi. Léegi caméraman taxawal, taxawal. Man xew xam naa ña koy yàq. Puusal rek. Caméraman yi nan arrière, nan arrière. Kuy caméraman arrière la.
Waa ngir Yàlla xoolal.
Kuy caméraman, kuy caméraman arrière.
Yéen ñi ñëpp ñëw, mën ngeen a arrière tuuti. Ngeen may Balla Gaye tuuti.
Soxna yi.
Ah. Yaay sama jigéen, yaay sama xarit.
Waa ngir Yàlla na ku nekk dolli fa ko toogoon.
Xoolal soxna yi nañ
Ndax nag xew bi defe naa ni bu ko kenn yàq.
Mais yéen fii.
Nañ toog rek.
Ñëw leen nii.
Waa ñu defar ko tuuti mu rafet.
Caalamaan yi toog leen.
Ba nuyu naa.
Nañ toog ñu defar ko tuuti.
Fay naa la.
Am nga
Na ku nekk dellu fa nga toogoon rek.
Maa am tawfeex.
Tey nga ñëw Pikine yëpp teeroo la nii, lan nga yëg?
Ah.
Nga ñëw Pikine yëpp jóg teeroo la nii, lan nga yëg?
Loolu laa bëgg na ñëpp.
Waaw, mais kontaan rek, xam nga.
Man lii laa soxla, voilà, na ñëpp toog, voilà, nii moo rafet.
Kenn umpalewul moom.
Waaye Balla Gaye ñëw rek Ñëpp jóg nar a yàq xew Baboy. Boo leen ko yàqee Baboy suba day ñëw fee di dóor Balla Gaye xam naa jikkoom.
Yàlla ñu boole yonent Serigne Touba. Mu nekk sama mag bu ma respecté.
Bu leen tax mu ñëw di dóor sama Léegi nag Dieng Saala way jigéen ñëpp toog.
Moom mu teg ma foo xamante ne aussi tamit mu war a teg doomu aadama. Yàlla dogal moom xew jabaram di sama xarit.
Pape ñu dem.
Ñu sekk lu ne. Ah, bu xewlee rek dama ciy ñëw.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Démb mu woo ma ne ma kaay, Balla Gaye de daf maa defal teraanga, daf maa yónnee nag, kaay jël ko, ma ñëw jël si ko. Sa digganteeg Baboy lan la?
Sama jabar lim sañse.
Waaw, jàmm ak salaam rek ak taalibe.
Waaye
Muy taalibe Serigne Touba, may leen taalibe Serigne Touba.
Foussa tey syndicat ngi nii sa place ngi nii, boo réglé wul la fa yóbbu.
Yàlla boole ñu si ku baax.
Muy leen ma.
Ma xam bu baax a baax.
Balla Gaye dee ngi noonu. Yàlla sa jàmm yàgg.
Jikkoom.
Waa ñu dem, ñu dem.
Xolam bu rafet.
Baax na de Maas.
Yërëm na nit, bëgg na nit. Donc vraiment Yàlla boole ñu, ma ci sant Yàlla, rëccu ma ko benn yoon.
Ma wax ak jabaram mu ne ma Baboy di sama xarit, Balla Gaye mooy sama xarit, ndax Balla Gaye dina ma conseil loo xam ne sama biir néegu sëy su ma toogee ba tey ginnaaw Yàlla Balla Gaye.
Waaw, xam nga àdduna moom noonu la. Li ma koy def ci jabaram noonu la Baboy du ko def sama jabar. Jabaram nekk nit ku baax, ku yërëm jëkkëram, ku jàppale jëkkëram, ku sagal jëkkëram, teg ko foo xamante ne teg ko fa kenn. Donc vraiment moo tax nit ku mel noonu, kuy sëy kuy mel noonu, damay bëgg di xaritoog yow, di la conseil, bëgg di la jàppale ci conseil, ci wax. Moom it noonu la mel ci man. Mooy bu gisee lenn loo xam Baboy def na ko, la ñëw kalaame ma ko. Donc dem nañ ba nga xamante ne mbokk moo tax vraiment moo koy rafetlu, di ñaanal Yàlla jëkkëram ji mu téye ko bu baax, jabaram bi aussi tamit mu gën a fonk Baboy, tam ne Baboy nit ku baax la. Yàlla dogal na ñu nekk ay ñaari nit yu baax. Donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla jàppale leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sa digganteeg Boy Niang fu mu toll, buñ ko bañ a wax?
Na actuellement ñu ngi fii. Waa yow Fadel, tey ñu ngi si ngénte suma mag, suma xarit. Lamb mooy suñu métier, ndax bu nit ñi xamee lamb moo tax. Waaye kon tey dañoo nekk si ngénte, heure bu la neex jaar kër gi ñu waxtaan.
Kañ laay ñëw?
Heure bu la neex.
Wax ma kañ laay ñëw.
Boo paree mun ngaa ñëw. Waaw, rafet na.
Waaw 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 waaw.
Taalibe Sëriñ Basiru Baara.
Mbaa
Seydina Muhammad ay.
Waaw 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 waaw.
Dab seen bànneex, Dakar Buzz di def kenn kàttanam ngir gën leen yombalal seen accès ci suñuy programme lu bees tàkk. Léegi mën ngeen am seen application Dakar Buzz sur Play Store. Waaw keñ, jëlal sa téléphone, dugg Play Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi coono jeex na, nga dal di am sa application Dakar Buzz ci sa biir téléphone, di am rek bépp information boo soxla ci lu ñeel politique, société, people, fait divers ak i ay entretien yu mucc ayib. Yow mu des, dawal gaaw télécharger ji sa application Dakar Buzz sur Play Store.